Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 25 ci weeru diggi gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru octobre ci atum 2020. 25 nag bokkul ci libi fàtt yi, bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma yërmande te nga jàppandalal ma samay mbir, defal ma ci ak njub. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi gëñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu fekkoon ne da ngeen di def, bu fekkoon ne du ngeen def bàkkaar, sunu borom dana leen fi jële, indi fi nit ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di jéggalu Yàlla, sunu borom di leen jéggal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 50 simili, gee 8 waxtu ci guddi wu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.